Nga fayee ko way wu rëy wi, muy sa mag. Hommage bi. Xool parcours Youssou. Mu sagal Sénégal, waaye sagal kulli waykat. Moo ko waral wala lan moo ko waral? Day sa mag rek tax nga way ko?
Waaw, noonu de li waral ñu def hommage bi, daal di koy way, sargal ko ci. Donc kii mu doon, li mu doon, li mu def ci réew mi, fi mu àgg ci réew mi, li mu def ci mondialement. Donc et puis ni mu ëmbale. Nekk ni ko baax. Xeebul kenn. Daal di ma jox sama cër. Waaw.
Ràññee la.
Waaw, ràññee ma lool. Xam nga Youssou daf may jàngal te waxtaanuñu.
Ci naka?
Bari na. Daf may jàngal te waxtaanuñu. Nit dina sori lool, fekk yaa ngi koy xool di roy ci moom ci ay jikko. Et c'est très important. Moom am lu mu déggul.
Dëgg la de.
Dégguma wala boog gisuma fu mu tontoo ma Samba ou ma Demba ou Rokhaya.
Xale yi yenn saa yi déggoo ñu ne la dama bëgg a jënd ci pattu Youssou Ndour.
Waaw, gis nga pat Moo tax man daf may jàngal te waxtaanuñu.
Jënd ci 2 kilo.
Pattam googu noonu dama cee bàyyi xel. Yàlla daf ma dimbali ma bàyyi ci xel, yàgg na nag. Waaw, ma bàyyi ci xel bu yàgg, wax dëgg Yàlla. Ba pare li ñu gisee bariwul, mais saa bu ñu gisantee rek moom mooy ñëw sax ci man.
Li muy doon doon sa mag.
Laa ilaaha illallaah, mooy ñëw ci man. Def na ma ko fii en ville. Benn matin man ak maam Cheikh Mbaye Jéeri Ngoné. Maam Cheikh wax ba yóbbu ma ci xaw ma daal Youssou Ndour lu mu doon def noonu. Kilifa yi, tubaab yi. Le matin laa wax de. Ma enchaîné noonu, nelaw ma. Ñu fa jógee ay sama kër ay 7 heures du matin, maa ngi jógee soirée. Mais gis nga ay vers midi moins. Xam nga 10 heures et quelque, 11 heures. Bi Youssou Ndour ñëwee, fekk avant mu ñëw kilifa yaa ngi fa toog. Surtout nag tubaab yi nag. Góor ak jigéen nag, ay ambassadrice rek, ay patron nganding, ay ponkal. Man ma taxaw ne. Mais moom bi mu nuyonteeg di am ni mu nuyonteeg daf ma séen. Te non, moo ñëw ci man.
Ndeysaan.
Ñëw na ma ne mais fils, mais rakk nelawoo ko ah. Xanaa yow nelawoo ah, sa bët yi nelawul ah, merci d'être venu. Mais maanaam mu ngi jógee fële, man maa ngi taxaw nii. Am ñu ma doon nuyu, ñu mu nuyoonteel.
Mu tëb leen ñëw ci rakkam.
Ñooñu la bàyyi pour ñëw ci man. Loolu dafa rëy ci man.
Wallaahi dëgg la.
Mu def ma ko aussi en France. Ma seetaan ko ci benn salle mythique boo xam ne tubaab bi nañ fa baree, man daal xam Youssou Ndour Sénégal sax xamuñu ko.
Dëgg la de.
Cër bi ko ñiy jox. Mu jiyee ba pare ne ma dem ci loge am. Non mais yow, oh, da nga maa bett, xanaa kenn gis la pour wax ne ma yaa ngi fi.
Ah.
Ah si salle, mais soirée boobu, maanaam spectacle boobu na mu naayse mooy bi muy def Birima la, kii def Birima la. Bi mu mujjee joué di def di wax raconter histoire Birima.
Ok.
Te Pape Omar def naa bind ko, xaw ma si c'est pas.
Papa Omar Ngom. Ok.
Oh là là, mais c'était extraordinaire. Boo fa nekkoon ngay bay àdduna.
C'est vrai.
Musicalement parfait, ni affaire yi jaaree yoon.
Tout est ok.
Amul lu lay déranger te yaa ngi dégg ñëpp.
C'est vrai.
Waa ji mel xam daa mën a way.
Dëgg la.
Way moom ci mënu dëppee.
Wallaay dëgg la.
Non, ba pare non damu baax quoi, humble. Def ma ne ma reste ma ne ma maa ngi lay suivre. Reste ni nga fi nga ko kal nii. Ni nga mel nii. Ni nga mu ma doxeel noonu. Reste toujours humble et modeste. Parce que fi nga ko kal baax na. Mu ne ma bul changer. Melal ni nga mel nii.
D'accord.
Donc loolu c'est à saluer.
C'est à saluer, c'est vrai.
Moom de jikkoom ku ko ci roy ku nekk de yaakaar naa doo juum.
Déedéet.
Waaw, ndax Papa Youssou gis nañu ci moom discipline, gis nañ ci moom mën a wéy ak organisation.
Déedéet.
Bu baax a baax, comme ni nga ko waxee rek. Sant ci moom, waaye ndaanaan mooy gis ndaanaan.
C'est vrai.
Moo tax bi ma ko dippee moom it Papa Keba, l'homme des trois générations.
Dëgg la.
Ci Youssou Ndour la ko jëlee.
Juumoo.
Yéen ñaar yëpp ko am na.
Dëgg la.
Eh
Dëgg la.
Waaw.
C'est clair.
Mais Ndione.
Donc bu leen fàttee datu anniversaire bi, vendredi la incha Allah, Baara Mundi ak Keba Seck. Ku teelu te ñëw nag doo am place, ndax ku ne xam ne ni Baara Mundi taxu koo rëy torop, te anniversaire bi Sénégal yëpp ànd di ko préparé. Am na ay numéro réservation pour ku bëgg ci billet yi.
Voilà, moom la ñuy kii nii, ñu profité ci tuuti parce que ñi ngi jot message yu bari jóge Thiès, côté Grand Millet ba waa Thiès ñu ngi waaj, ñoom ay ñoom Astou Diagne, ñoom ñëpp ñu ngi waaj. Numéro réservation yi dinañ ci ñëw léegi: 77 504 43 62.
Mais Momo, Milet ñaata bloc la jënd?
Milet jënd na benn bloc.
Non, mais Milet waru jënd benn.
Waaw, Milet moom blogam mi ngi nii déjà, moom jox nañ ma blogam. Blogu Milet ba mi ngi nii.
Blogu Milet ba moo nekk nii.
Waaw, Milet ba sa blog mi ngi nii. Ñi nga xamante ne Bàcci Diop, Bàcci Massamba.
Bàcc Massamba sama waaj.
Moom tam ñu ngi koy xaar.
Ba jot ba jot ngeen ko.
Fama tu connais pas Bàcc?
Si, xam naa ko.
Xam nga Bàcc?
Non, ba jot Ma ba jot ngeen bàcc.
Bàcc.
Mais xam-xam ci nuyoo na nga def, maa ngi fi.
Mais kooku moom fexeel mu xam ko yow boo bëggee mu xam.
Laa ilaaha illallah.
Mais yow xamagoo.
Nii daal lañu nuyonte woon.
Mais xamagoo Ndeye Fatou Saw.
2015 laa xamoon Bàcc ba tey.
Bàcc ku bàcc Massamba ku baax, ku mën itam.
Bu Tiwaawoon jotee këram
ku gaaw nag aussi, ku gaaw. Ali ma ñor xam na ko baax.
Mais kii xamagul kii xamagul Kati Création.
Ba jot ngeen ba jot ngeen Non, ba jot ngeen bàcc, non, bàcc sa bàcc la.
démb Bàcc ma jox essence. Waaw, Bàcc sama yëf la.
Bàcc moom es bàcc man Maa tax ngeen xamante, maa tax ngeen xamante, maa tax ngeen xamante.
Xam naa fees na moom près du corps. Ah, moo tax mu nekk sama yëf léegi de. Te yow sama yëf
Waaw, doo ko ci boole, doo ko ci boole.
Ah, say laa moom, say laa moom.
Eh Fama.
Ma ne ko Bàcc près du corps la, fees nañ.
Yow doo fexe mu xam Kati Création.
Kati près du corps la, fees nañ.
Doo fexe mu xam Kati bi.
Kati près du corps la, fees nañ.
Soda Diaw, Soda Diaw, jabaru Sidi Ndaw transfert.
Soda près du corps.
Kati.
Fees nañ.
Kati ñaata la jënd?
Non, Kati moom tey dina jënd moom, tey fa laa jënd.
Man moom délégation Kati laay
Ndeye Fatou Saw.
Xoola Ndeye Fatou Sawo.
Moo ñu ko jënd.
Ndeye Fatou moom toj na àdduna.
Léegi léegi Fatou Sow Paulo.
Ndeye Fatou jënd na ay Jënd na Fatou Sow, maman Ndeye Fatou.
Paulo.
Fatou Sow ak ma baax, ak ma bëgg te baax. Chaque jour mu ne maa ngi lay seet.
Léegi Sidi Ndaw ak Soda.
Yow Sidi Ndaw Soda nun ciy def yow? Xam nga anniversaire ba pare, li gën a garaaw, nee na ma anniversaire ñoom ñaar ko bokk.
Près du corps. Ñoo bokk tuddee.
Nee na ñoo bokk tuddee.
Fama fi mu nekk nii.
Kan ak kan?
Nee na yéen ñaar a bokk anniversaire.
Fama mag yow. Ñoo bokk bés bi di.
Moom da ko yëgoon. Ñu ko bokk.
Man chaque jour mu ni ma.
Ci staff bi laa bokk.
Non, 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 non.
Ma ne ko man ci staff bi laa bokk.
moom non Non, moom liggéey suul, moom talul seexu naa mbay liggéey suul.
Non, bii événement.
Ci li nga ne Man ci staff bi laa bokk.
Bii événement.
Man événement bi par force ci la Fama kay nag moom
Staff bi moom bu la neexee yaay borom.
Waaw.
Bii.
Moom foo may buux rek.
Fa may buuxee.
Bu dee bàcc moom, bàcc fees na près du corps.
Non, non, bàcc mënta fees de. Bàcc ba sax mënta fees. Ndeye Fatou Sow mënta fees.
Non, non. Oui, ma bàcc mosul fees, attan na ñëpp.
Eh Ndeye Fatou moom naa fexe mu xam la tey nii, léegi naa fexe mu xam la léegi laa.
Da la bëgg a siis.
Donc mu ngi noonu, moom moo rappelé waatal numéro bi. Pour ñu bëgg réserver.
Numéro bi ñu baalaat Numéro bi mën nga def 77 504 43 62. Boo wootee léegi foo nekk ñu indi la bloc bii, mooy blocu Grand Milet ba.
Waaw, léegi ok, mais du question ñu jënd bloc rek, mais ñuy jënd billet 10 000, 20 000 ci lañ bokk.
Waaw, ak table yi aussi.
Mais ci lañ bokk nag, ak table ci lañ bokk nag.
Yëpp am na ay table, am na ay 10 000, 20 000. Donc kenn ku ci nekk loo bëgg boo wootee wax ko ñu indil la ko ba fi nga nekk. Mais li ci gën a li ci jar a retenir moom mooy ku ci yeex doo dugg.
Waaw, surtout loolu.
Ku ci yeex doo dugg. Nombre de places yi c'est très limité, ku ne xam na ni
Ak ñoo mën a jël temps te mën a guddee clients yi.
Donc nañu teel a ñëw nag.
Mais blocu président
Bala ñoo ñëw demee sëy.
Ah.
Blocu président Bougane.
Ah, xanaa nga jël engagement wala Fama jël ko, man Bougane fi mu ne nii.
Non, yow loo ci mënul fii la la Ama Dieng woon boole na
Ama Dia fii la ñëw ne ma yaa lekk sama xaalis, Bougane jox na ma.
Dembaane ñaata bii la jënd?
Kan?
Dembaane mii di message moom.
Ah, est-ce que kii Non, moom kay kuñ ci kii man dinaa ko.
Ah. Dembaane di jël di numéro DJ Momo.
Voilà.
Mun laa réer, mooy numéro 10 bi, animateur bi ci Zik FM.
Waaw kay. Waaw kay, donc mu ngi noonu, bu ko defee ngeen teel def seen ay réservation. Fama wax na sànq affaire album, nee nga album bi yaa ngi ci, donc dañu xaar léegi mu génn. Jiiñ nga ma fi sax nag dara taxle ak rëy làmmiñ, mais d'accord, j'accepte. Ah, ba tey amul problème. Mais lan ngay wax fans yi pour vendredi, pour anniversaire bi?
Ñu teel a ñëw, teel a génn, te xam ne donc Almadies des fois day xaw a xat.
C'est vrai.
Boo guddee pour nga am foo garer problème la. Mën ngaa wër de gauche à droite, boo motul soirée ba jeex. Teel a ñëw rek. Ñu teel koo def. Te xam ne dafa am heure aussi. Ku ne ñibbi.
Waaju baax mi ngi lay nuyu ah.
Waa ji baax, waa ji baax, est-ce que moom ni ku baax la?
Moom ku bon la, moom tur bee baax rek.
Mais li ko Fama Mais Fama bàyyi na yow, waay Fama ñu ngi ko yàq keroog.
Waa ju baax mu bon la rek.
Bàyyi na.
Waaw, Fama mi moom bàyyiwul kenn.
Waa ji baax, donc ñoom les comédiens moom samay xarit lañu. Donc muy góor ak jigéen, donc à travers surtout Souleymane Sow.
C'est vrai.
Ne Ablaye Thiam mu baax mi.
Ablaye Thiam.
Donc Souleymane Sow, xam nga ñooñu nga xam ne ñoom dañuy jàpp rek te Yàlla tax. Xam nga, donc ñooñu ak Jibilaay bi ma àndal. Donc vraiment ak staff bi yëpp. Il faut ma nuyu leen, nii musiciens yi, nii fans yi. Fu waay mën a nekk rek.
Mais sama yaay message na ma.
ñëpp
Fatou Saw kii nu mu tuddati ko kii.
Cheikh Paulo.
Paulo. Jënd na ñetti table. Njoon kon ci délégation bu nga war a bokk de. Waaw.
Ñetti
Yow si délégation dina xat ah.
Kii de boo ma doog gis.
Man na xoolal, man xam nga lu may def. Ŋarale.
Waaw, sama doom dafa mel ne dafa gën a jongo ma nii rek wala si diggante bi nii
Comme
Non, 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 garaaw.
Wala verre yi la.
Parce que kati day ñëw.
Eau minérale lay sango.
Oh lan.
Épice Anita lay naan yaa.